أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين، إنه خير ناصر ومعين. وصلى الله على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم انطقني بالهدى وألهمني التقوى. قال تعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه السبيل. صدق الله العلي العظيم. Mbokk yi, gannaaw buñ sante Yàlla, julli ci sang bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen ñaanal tawfiq ak taysir, di ñaan suñ Borom subhanahu wa taala moo teg ñu ci siraatal mustaqim. Am ñu feebar, Yàlla may leen wér bu yaram. Ñu nekk ci tolof tolof, Yàlla génne leen ci. Borom soxla, Yàlla fajal seen soxla yi. Ñu ngi jublu ci korité boo xam ne mooy ñëw. Yàlla yombale ñu lu aju ci dépense bi, ci xar ba, ci yére ba, ci lépp, incha Allah. Yàlla feesal suñ poos bi, poos yi. Waa am ñu jiiti nag, ñu leen ñaan Yàlla xare leen aljana. Ñu ngi nuyu di ziyaare suñu kilifa yi fuñ mënta nekk, rawatina suñu xalifa bi muy Cherif Cheikh Sidaat ibn Cheikh Al Abba. Ñu koy ñaanal gudd fan ak wér bu yaram, kadalik suñ bokk shurafa yi, suñ bokk jullit yëpp nag. Te alhamdulilah, jamono boo xam ne ñëwaat nañ ci kaw mimbar bi, mu mimbaru Cheikhana Cheikh Al Mahfouz ibn Talib Al Axyaaru, di ñëw continuer suñu waxtaan boo xam ne moo aju ci ajj bi, ponk ajj yi ñu koy tuddal ma duyufur rahman. Ñuy jéggalu nag, fan yi passé dañ xaw a jàppoon, am ay yitte yoo xam ne foo ñu def ko ci temps bu gàtt. Bu ko defee moo ñu teree ngeen jëg ñu dégg, waaye ñu ngi si jàmm, alhamdulillah. Mbokk yi, fa tabarakallahu, jamono boo xam ne def nañ suñ première ponk bi, ponk ajj bi, muy ihram. Bu ko defee nag ñu egg ci béréb bu sell boobu noonu, muy Makkatal Mukarrama, ñu def suñ tawaaf ba sept fois. Jamono boo xam ne dañ beesalaat al mithaq, maanaam mithaq, ahd boo xam ne boobu lañ jëloon ne ñu ne dañuy ñëw ci àdduna bi fii jaamu Yàlla, waaye bañ ko weddi. Bu ko defee nag ñu ñëw ci maqaama Ibrahima nag, gis nag képp koo xam ne lu la Yàlla sant, ahd boo xam ne boobu nga jël sa diggante ak sa Borom subhanahu wa taala, fa tabaarakal, lu nga dogoon nga ne da ngay ñëw fii jaam ko, sellal ko, waaye doo ko weddi. Mu jox la exemple ci Ibrahim, nga xam ne lu mu waxoon loolu la def. Mu ne man dem na ba gis ba jaawo, ba jaawo, ba sant sama Borom, ndax musuma jaamu, musuma mooy Yàlla, musul mooy Yàlla. Nga xam ne moo tax Yàlla jox ko maqaama boobu noonu, maqaama boo xam ne képp koo xam ne dem nga aj, nga bëgg a def ñetteel ponk aj bi, mooy salaatu tawaaf, ci gannaaw maqaama boobu nga koy def. Mu lay fàttaliku nit ku sell kooku noonu, te Yàlla lu mu ko defar. Nga xam ne maqaama boobu noonu, ci xeer boobu noonu, jamono boo xam ne taxaw na woote ay nit, tànkam bi nag marqué ci. Te yow nag dafa la war pour nga taxaw ci gannaaw maqaama boobu noonu, nga mun a def sa jaamu Yàlla boobu noonu, muy ñetteel ponk bi, muy salaatu tawaaf. Kon xamal ne inna Allaha la yudiu amalan, suñ Borom subhanahu wa taala du yàq jëf de. Inna Allaha la yudiu amalal muxsinina. Boo defee lu baax rek, Yàlla fay la ko àdduna ak alaaxira. Bu ko defee nag, salaatu boo xam ne boobu nga koy def nag, ñaari rakaa la, ñaari rakaa kese la. Sopp nañ ci rakaa yooyu noonu nga jàng ci Fatihatul Kitab. Fatihatul Kitab mooy bismillahi arrahmani arrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani arrahim, ba fu muy jeexee.
Wuti ne ak fatiha, da nga yëg salaatul fatiha. Salaatu mooy salaat, mooy julli boo xam ne dañ koy julli ci Yonent bi. Bi fatihatul kitaab la, kitaab bi mooy Qur'anil karim, parce que mooy première suura bi, mooy alhamdulillahi rabbil alamin. Nga jàng ko, sopp nañ nga teg ci suuratul ixlaas, nga xam ne mooy suuratu tawxid. Bismillahi arrahmani arrahim. Qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad, walam yakun lahu kufuwan ahad. Ñaari raka bi sopp nañ ci nga jàng après fatihatul kitab, mooy bismillahi arrahmani arrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, ba fu muy jee nga tag ci suratul kafirun, mooy bismillahi arrahmani arrahim, qul ya ayyuha alkafirun, la a'budu ma ta'budun, wala antum abiduna ma a'bud, wala ana abidun ma abadtum, wala antum abiduna ma a'bud, lakum diinukum waliya diin. Waaye képp koo xam ne jafe na ci yow, suura boo munta mun rek mun nga koo jàng. Lii dañ ko sopp, waaye suura bépp suura boo ko mun rek nga def ko, nga jàng ko foofu noonu. Bala ngay julli nag nga yéene nag, comme lii xaj tamattu la, maanaam salaatu tawaaf la pour ajj boo xam ne mooy ajj at tamattu. Bu ko defee nag nga ba bañ a yàkkamti nag, nga jàng jàng bu set, maanaam suura yi boo koy jàng mu jàng mu set, maxaarijul xuruf nga génne ko anam bu wér. Boo paree tawaaf yi nag da ngay yàkkamti ñëw julli ko, bul teg toog foofu na di waxtaan ak mbooloo wala nga dem def sa yeneen jëf. Al mubaadara bu ko def danga koy def ci maqaamu Ibrahim, xalfa maqaamu Ibrahima, ci gannaaw maqaamu Ibrahim. Boo ko xamul nga laaj maqaamu Ibrahima fan la nekk, buñ la ko wanee la ci gannaaw ngay taxaw. Waaye bu fekkee ne embouteillage moo fa am rek, mun ngaa dem bërëb bu sell boo xam ne mun nga koo def. Bu fekkee ne embouteillage moo fa nekk, waaye yeneen saa yi nag police yi duñ la nangu nga julli ko foofu noonu, lal nañu. Buñ fa demee dal nañu bugg faa julli, ñu tere ñu, ñu ne buñ fa julli parce que dafa bloqué woon. Bu ko defee ñun dañ ñëw ci gannaaw yoon boo xam ne boobu lañ war a jël pour dem ci Safa wal Marwa, ci foofu lañ ko julli, ndax place amutoon fuñ ko tàmmoon di ko julli. Waaye dafay am yeneen saay dafay bloqué, yeneen saay policier doon ñoo la dul kii, ñu fa nekk ñuy garder foofu ñoo la dul mayu pour nga julli foofu noonu. Bu ko defee da ngay dem bërëb boo xam ne mun nga ko faa julli ci côté gauche wala côté droite wala ci gannaawam, ci côté gauche wala ci côté droite wala ci gannaaw, bul dem ci kanamam xalfel. Bu ko defee nag sopp nañ ko, boo paree nag nga jàng ñaan, ñaan boo munta mun rek, ñaan boo mun rek mun nga koo ñaan, waaye sopp nañ ñaan bi nag mooy allahumma laka alhamdu bi mahamidika kulliha hatta yantahi alhamdu ila ma tuhibbu wa tarda. Allahumma inni as'aluka khayra ma arju wa khayra ma la arju, wa a'udhu bika min sharri ma ahdharu wa sharri ma la ahdharu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa awsi' li fi rizqi wamdud li fi umri waghfir li dhanbi waj'alni mimman tantasiru bihi lidinika wala tastabdil bihi ghayri. Soppa nañ nga ñaan bi wala ñaan boo munta mun rek. Bu ko defee boo ci pare nag nga dem, bala ngay dem def Safa wal Marwa, soppo nañ nga dem ci bërëb bu ñuy wax ne mooy Zamzam, fu mu nekk nga naan ci Zamzam bi. Waaye avant ngay naan Zamzam di yow xujjaaj bi, déglul ngëneel boo xam ne ñëw na ci xadis ci ndoxi Zamzam boobu noonu. Amma lu aju histoire Zamzam bi boobu wuñ eggee ci Safa wal Marwa dinañ ko andi. Ñëw na ci xadis mu ne xayru ma'in yanbu ala wajhi al-ardi ma Zamzam. Bépp amul ndox boo xam ne am na ngëneel, ndox boo xam dafay génn ci suuf si am na ngëneel mu méngoo ak ngëneel boo xam ne maa u Zamzam am na ko. Parce que maa u Zamzam lu tax mu am ngëneel, maa u Zamzam shifaa'un li kulli daa'in wa sukmin. Lépp feebar boo xam ne fekk na ko ci yow dina ko génne.
Moom lopitaan la, lopitaan bu lëmb la. Lopitaan la boo xam ne lu bu mut la. Yenenti Ayub, jamono boo xam ne feebar na, Yàlla buñ ko bëgg a faj, dafa naan ne dooral sa tànk ndox bi, maa'un mughtasilun barid, ndox boo xam ne bu sedd, boo xam ne nga koy naan mu faj la. Loolu Ibra, loolu daf ko wax suñu yenenti Ayub la. Waaye bii nag képp koo xam ne loolu Ayub moomam ndox boobu noonu, waaye bii ñëpp ñoo ko, képp koo xam ñoo nga foofu noonu, feebar boo xam ne am na la, dal na la, Zamzam shifaa'un li kulli daa'in wa sukmin. Xanaa boo amee sikki sàkka de, am na ñeneen ñoo xam ne sikki sàkka boo ko amee moom daf lay yàq. Ko am sikki sàkka boo ko naanee doo gis dara. Waaye boo amee gëm Yàlla, nga xam ne Yàlla mooy faj, Yàlla mooy faj, te Yàlla moo def faj boobu noonu, bu muy fajee mu def ko ci ndox bi. Mu wax yenent bi, mu ne ko leeral ne sa julliti yoo xam dañuy ñëw fii dem aj, leeral leen ne ndox bi dafay faj feebar bu munta nekk, même cancer boo ko amee, boo demee foofu nga yéene ci Yàlla, nga yéene, nga xam ne ndox bi nag Yàlla def ko def bépp feebar bu la jot mu faj, boo ko naanee nga am wér bu yaram. Maa'u zamzam shifaa'un min kulli daa'in wa sukmin. Lépp feebar la, daa'in wa sukmin, bépp feebar, bépp jàngoro la. Waxul ne feebar bii la, feebar bale, dafa ne bépp feebar la. Kon feebar boobu te dégg sida la, cancer la, feebar yoo xam dañ koy créer tur, ñu tur ay feebar yu bari, ay Ebola, ay Covid, ay kirib karab yooyu noonu. Feebar boo muntu ñëw rek daf koy faj. Te yemut ci foofu noonu, même boo ko yoree sa kër, feebar bu munta dal rek nga naan daf lay faj. Boo fekkee ne faju la, yaa am sikki sàkk, parce que faj Yàlla moo ko moom, Yàlla mooy faj. Fa ida maridtu fa huwa yashfini. Waaw, moo koy jaarle ci fu mu ko neexee. Yeneen saay mu jaarle ko ci garab, yeneen saay mu jaarle ko ci ndox, yeneen saay mu jaarle ko ci lekk, ci lu mu munta mel. Fa'aalun lima yashaa'u, parce que lépp loo xam daf ko def ci xikma, ci anam boo xam ne moo ko xam, noonu la koy defee. Wa amaanun min kulli xawfin wa xusnin, lépp tiit ak tiit boo xam danga ko yore, maanaam adduna dafa fees ci tiit, sa njaboot yi ëllëg, njaboot yi, maanaam sama liggéey ëllëg, mbaa duñ ma dàq, lépp loo xam daf lay tiital loo sa àdduna bi, boo ko naanee mu génne tiit boobu noonu. Waaw, waaye nag pour nga am loolu, maa'u zamzama lima shuriba lahu, foo nga yéene ci, foo nga yéene nag, yéene bi am na solo nag. Lima shuriba lahu, foo nga yéene ci loo ci bëgg. Moo tax demut pour faj la kese wala génnee tiit ci yow, waaye lépp loo xam ne yéene nga ko ci, parce que yéene dafa am solo. Loo ci yéene, yéene dafa mel ni boo bugg a xam yéene dafa mel ni boo jëlee numéro nit nga bugg a woote, boo yéenu dafa mel ni nga jël numéro wrong number, nga am, nga fàtte ci numéro bi, boo fàttee doo mën a jot kenn. Waaye en tant que yaa ngi yore numéro rek, mën ngaa egg. Waaw, yéene bi tamit mooy numéro bi. Foog nga composé numéro bi, wala nga yéene ci loo ci bëgg. Yemul nag kese faj wala génne tiit rek, waaye lépp Yàlla loo ci yéene. Maa'u zamzama lima shuriba lahu, man sharibahu li maradin shafaahu llahu. Képp koo xam ne danga ko naan pour Yàlla jox la wér bu yaram, mu jox la ko. Aw lu ju'in ashba'ahu llah, bu fekkee ne da nga xiif, maanaam ta naka da nga ñàkk, pour Yàlla génne ñàkk boobu, Yàlla defal la ko. Wala soxla bu nga am sa bopp, sa njabooti, sa xarit yi, sa andi jàmm yi, sa mbokk yi, jullit yi, képp koo xam ñaanal ko, Yàlla defal la ko, Yàlla defal la ko. Waaw, maanaam tabiat moo tax Zamzam mu gën yeneen jox yépp nag, maanaam lu tax Yàlla lu mu ko def foofu noonu. Moo tax am na solo nga yor ko sa kër gi nag, bépp feebar bu la jaaxal rek nga jël ko rek, yéene ci rek nga naan ko. Maa'u zamzama lima shuriba lahu, man sharibahu li maradin shafaahu llah, aw li ju'in ashba'ahu llah, aw li xaajatin qadaahu llahu.
Bu ko defee sopp nañ tamit ñaan bi nga def ko, nga ñaan ko fa: allahumma ij'alhu ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa shifaan min kulli da'in wa sukmin. Comme nu muñ ko sopp nañ ko avant ngay dem def sa Safa wal Marwa nga def ci. Sopp nañ tamit booy dem nga gàddu yóbbu ko adiya, ndax gaa yi mun a am xéewal ci. Maanaam dañ ko sopp pour nga jël kii adiya. Adiya moom kay dañ ko sopp. Adiya mun naa nekk lu nekk, waaye adiya bii nag dañ ko sopp nag nga yóbbu ko. Bokk na ajjaaj boo xam daf ko war, lu mu war a yóbbu mbokkaam mi nag mooy maa u zamzam. Am ñeneen ñi dañuy fàtte, dañuy jënd ay bagages yi fàtte maa u zamzam, te maa u zamzam moo gën ci lépp lu nga war, lu nga xam na nga ko war a yóbbu joxe adiya. Ujjaaj lépp loo xam war na koo yóbbu jox adiya, maa u zamzam moo gën lépp. Moo tax est-ce que sama benn bàjjen fa tabarakallah moom demee nag, macha Allah, yéene bo loolu la ma amal, loolu la ma andil, Yàlla Yàlla fay ko fa tabarakallah. Loolu mooy sama premier maa u zamzam moo xam ne ñu jox ma ko, ku dem aji ñëw jox ma ko, macha Allah. Loolu moo gën ci lépp loo xam ne nga ko war a yóbbu ci nit. Kon yow koo xam ne ku jóge aji mu ñëw, loo ci war a yaakaar ci moom njëkk, loo ci war a xalaat bu mu la jox la mooy maa u zamzam. Mooy maa u zamzam. Waaye léegi nag dañ koy tere nag pour nga yóbbu lu bari nag. Xaw ma woon naka la, waaye léegi ñun buñ fa demee woon, buñ doon ñëw dañ ñu tere pour yóbbu lu bari, doo mën a yóbbu lu bari. Loolu mooy problème. Même sopp nañ ko sax, même mooy kasanke, mooy kafan, nga jël ko dugal ko ci, nga raxas kafan. Maanaam nit bu dee avant nga leen koy sangoo, sol ko kii bi, ngeen jël kasanke boobu noonu def ko ci maa u zamzam. Am na solo, dañ ko sopp. Yustahabu ghuslul kafan bi maa i zamzam. Kon mbokk yi fa tabarakallah, boo eggee ci zamzam, maa u zamzam, bul yàkkamte, jëlal sa tànk ñaan, ñaanal sa bopp, ñaanal jullit yëpp nag incha Allah. Mbokk dina yem ak yéen fii incha Allah, waxtaan bi ñëw ñu dem ci leen Safa wal Marwa. Ñu leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen jéggalu bu fekkee ne erreur am na, waaye lépp loo xam ne baax na nga xam ne loolu baaxee suñ borom subhanahu wa taala. Wa ma uridu illa islah ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah, wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.